Gaa ñëpp, fii lay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Tel sa kaas ko fe nga guux bala ngay naan bay simbule xuy kon jox ma wax le li xew ci réew mi, askan sunu gaal. Yëgle kaay gi ne àllaa ko bër duuma leen nëbbu leen lépp laa leen di tegal ci taabal ji. Déglul kii ak famem ak njabootam gi yëpp ànd nañu maase booloo. Yëgle kaay gi ne déposé plainte ndax ni nu ko faatee ca France yéeme te doy waar. Yëgle kaay gi naan man moom Mohamed Gueye, waaw, enquête ba xam nga lan la fësal. Police yi, waaw, ba ñu waxee daal li ñuy wax mooy légitime défense la ñu def. Yëgle kaay gi naan man lu ma la mën a xamal daal mooy jël na ñetti bal cëb dënnam. Yëgle kaay gi naan man lii yéeme na, doy na waar, waaye ak njabootam nee ñu ak lu mën a xew daal des na porter plainte, mbir mi faaw nu topp ko ba yoon jox ñu dëgg. Juróomi góor ya nga xamante ni moom la ñu jàpp, yëgle kaay gi naan man ñu leen di wooye borom ñaari tur yi, ñoom ci seen jëm bopp juróom lañu yoo xamante ni fi mu toll nii tembe. Yëgle kaay gi ne ca Cees kaay benn dëkk ñaari gaar lañ leen fekk ci ab appartement ñu ne ci lu leen neex. Seetal lii. Yëgle kaay gi naan man yóbbu nañ leen prison, placé nañ leen kay, maa la ko wax li le waa jëlee li mu defa yéemata doy waar, jàpp nañ ko flagrant délit. Yëgle kaay gi naan man ca Parcelles Assainies moom Samb la sant, li mu defa yéemata doy waar. Yëgle kaay gi naan man xar mu dee medd ci jëm boppam, cadavre xar la daal di dem fees ba mu set, tàggale der ba ak ndawal sax. Yëgle kaay gi naan man jóg ngir dem fa seene koo jaay, lii duñ ci wax. Yëgle kaay gi naan man moom fii de la réew mi toll ci jamono ji nga xamante ni nee na taala ngay réclamer retour Macky Sall pour 2029 gi nu jëm. L'homme de l'année ñu koy saytu ci réew mi. Yëgle kaay gi naan man ca Gosaas ñuy saytu seeni ndaanaan ak seeni icône cey dammel ma yow. Gosaas kay centenaire am lay waajal, ànd ko ak Adama Diallo, maire bu Gosaas. Yëgle kaay gi naan man honorable député ñu dem grand pénal. Yëgle kaay gi naan man faatu ndaw sile di Bintu Gueye, waaw, bu ñuy xëy di gën a gis ni daal faatu gi amul dara lu ci naturel. Loolu moom xamoon nañ ko ci njëlbeen, leer nañ ne ab bala ko faat, waaye bal bi ci jëm boppam laa la wax lii ak tayeef la. Heure bu nu xëyee di ko gën a gëm, meurtre dëggal te dañ ko makki ewa defar ba mu jekk, foog ni nit ñi dinu ko xam. Enquêteurs yi Sénégal yii nga xamante ne nëbb la ñuy bañ, loo nëkkës nëkkësal nëbb yàgg-yàgg des na ko xam. Yëgle kaay gi naan man ndekete dañoo kërti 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 ba tas, mu soog ko dóor bal ci bopp yow. Yëgle kaay gi naan man ay blessure, ay coup es nemmeeku ci aw yaramam, waaye lii duñu ci wax. Ah kay, jot na sënkëm nag ñu jël ci def ci ay tegtal ak jàmmoo, des na ko waxtaane kay. Li ñuy waxtaane Révélation quotidien. Yëgle kaay naan man gis nga justice bi le ngir ñu mën a nekk à l'aise, mën a liggéey normal ci procès Ousmane Sonko bi ak Mame Mbaye Niang bi le, faw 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 PM bi ci jëm boppam daal di démissionné, ndax des na mën a am lii jaara laajte. Bul laajte, gone yaa ngay nelaw ba yandoor. Yëgle kaay gi ne L'informateur quotidien, ma ne ko lan, mu ne ma hé ñii nelawuñ seeni njëganaay de. Ñoom Sénégal ci jëm boppam laax dugguñu ci terrain bi rek mel ni kuy nelaw. Nicolas Jackson dugal ñaari bii te naan nelawuñu. Ma ne lii kaan la des koy feete. Yëgle kaay gi naan man lu ma la mën a xamal mooy gaynde yi fowuñu, fóoluwuñu, football nanu lenu man ak lu nu mënul lépp lanu man. Yëgle kaay gi naan man jàpp Botswana, wulli ko wullee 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 wulli bay jaabiraa ci kawam. L'informateur quotidien yëgle kaay naan man dugal na, c'est bien, waaye nag doyul. Moom Nicolas Jackson mi le kaay ma xamal la war naa mën a dolli. Yëgle kaay gi naan man Pape Thiaw ne ah, li ma la mën a xamal daal mooy gaynde yi sérieux nañu, ànd nañu ak discipline tactique bi nag moom foo ko natt weesu na ko. Doxal xuusal ci ndam lu rëy li nga xamante ni moom la Sénégal am ci Botswana. Critique yëgle kaay ne gaynde yi ci jëmmi boppam laa la wax dibi la ñu def zèbre yi. Waxoon naa leen ko de, neewoon naa leen duñu leen may dara, tas sa baara mun a tës tës gi fu ngeen jaar ñam. Lions yi Sénégal, sunu gaynde yi ca Maroc, yëgle kaay gi naan man wone seen bopp kay ba ñëpp daal di ko jaajëfal. Bassirou Diomaye Diakhar Faye ca télé ba, yëgle kaay gi naan man di seetaan ba yuuxu ak yëkkati ay loxoom di sànni ca kaw tey encouragé gaynde yi lee. Li quotidien yëgle kaay ne askan sunu gaal gaynde yi, joueurs yi ci jëm boppam wane nañ seen statut, doon koo confirmé, wane nañ ne nag ñoom ci seen jëm bopp ay ndaanaan dëgg lañu. Te Afrique gii des fee am place ci wàllum football. Nicolas Jackson, yëgle kaay gi ne moom ci jëm boppam laa la wax daa mel ni la ko réeroon gis na ko muy bii kaay ci jëm boppam. Nee na ko xuy neetu ko xuy. Papa Thiaw moom li ko gën a jaaxal te yéem ko tey marqué ko ci gaynde yi mooy sérieux bi nu sérieux ci football bi, looloo leen yéem. Wulli Sénégal wulli Botswana, yëgle kaay gi naan man ba keroog nuy faatu duna ko fàtte. Yëgle kaay gi naan man ñoom ci seen jëm bopp laa la wax dóor yi leen dóor xëlam leen ci fëriñ, ñu ngi leen di seet ci fëriñ bi, boo wattuwut seen sët sëtaat ak sët tër ci ñoo leen nar a génn ci fëriñ bi lee. Yëgle kaay gi naan man wulli yaa métti seen góol ba di jàmbaar dëgg, lu gaa yi dóor mu génne, lu gaa yi dóor mu jàpp, waaye mujj na dem ba àgg ci toqi sonn jaaxle, xamatul nu muy def ndax dóor yu bari bal yay dugg. Maa la ko wax, ñetti bal lañ leen fëgg. L'Indépendant yëgle kaay ne ndam li rafet na. Ma ne ko loo koy wax, mu naan ma belle victoire des Lions daal laa ci mën a wax. Doxal alma kàddu gi génnal tuuti rek ma wax la dara nga delluwaat ci sport. Le Dakar waa yëgle kaay ne ma ne ko quotidien bi loo wax, mu ne ma ca brigade Popenguine ci jëmi boppam 123 clandestins interceptés fu nu jëmoon ma xam mu ma jaal toog leen ca liggéey ci réew mi le mën naa ne doxal. Botswana bu doon jinax la ñuy delluwaat naa. Yëgle kaay gi ne gaynde yi dañ leen a bale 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 ba nu génn ca biti laa la wax, posone leen ci ne leen ay ca Bokkatoo leen. Source ay yëgle kaay naan maan moom kay Sénégal la mu woon Botswana, Botswana du ko fàtte mukk. Yow Papa Thiaw naan waay waay nag ca dëgg dëgg gañe naan waaye war nanoo mën a dugal lu ëpp lii nu dugal nag. Loolu moom damay nangu dëgg la. Mu ngeen di dóorati, xool leen ci camp yi te def ko ci likaar nii, waaye di dóor ci kaw góol bi rek yéeme. Moom kay li nu rate te waroon koo dugal a bari. Seetal lii, Jackson ma soxla confiance, ma nga naan yaakaar naa nag ni te doublé bi nga xamante ni moom la doublé moom Jackson mile dina tax nag mu gën a xam ni moom ci jëm boppam laa wax daa am place am équipe bi, te li ko war mooy di dugal. Kalidou Koulibaly ni gagné nan dëgg la, waaye nag am na lu bare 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 loo xamante ni war nañ koo mën a travailler. Lépp parfait wut woon de, am na yu desoon, am na ay faay, waaye nan ko waxante te dee. Ma nga naan nag ah yëf yi fonctionné wul comme ni nu ko bëggee woon, waaye dinañ continuer di travailler. Dëgg dëgg trois points yi dikk na, plus trois kay li yéen ñeex. Sadio Mané ma nga naan li ma bëgg dëgg dëgg defuma ko ah sunu diggante ak RDC. Hey waay ñëw leen man moo Papa Gueye nga naan amul lu leen di prouver nag lu dul dajeek ñoom rek rijj rijjee leen jàll tas sa baara munaa gi moom dañ koy def. Pathé Cissé nga naan juróom ñaari final la nu bëgg a football, def nan benn bi mu des six te yëpp la ñuy jël. Pathé Ciss ca dëgg dëgg li nga wax mooy wax ji. Waay waay Botswana li tey mooy quotidien yëgle kaay nga naan ko waay waay gaynde yi danoo dis ci yow, ma naan ngaa tànn ñeneen. Ay waay Serif Ndiaye, yow Serif Ndiaye yëkkati loxoom te naan ah man de xawma kan waaye sama xel dal na. Serif lan la mu naan sama rêve moom laa réalisé, dem ca kaan ba première match nga dugal, waaye sante kook Sabali mi la paas bal bi. Maa la wax lii le ca dëgg-dëgg daal ñëpp a kontaan dugg sib Sénégal gile war na ni moom jàmbaar dëgg la te borom doole la. Belle entrée en matière, les lions de la Teranga, ni ngeen duggee neex nanu noonu. Ma ne fa ngeen ko war a teg teg ngeen ko fa ngeen war a xët fa ngeen xët la solo yëgle kaay ko xamle. RDC ñu ngi lay xaar, dangaa rëcc ci benn tam nekk jàmm ak salaam. Sadio Mané ak ñi mu àndal bis boo yëgsee ba dal seen kaw di nga xam ni lépp dëgg la. Maa la wax li la say laatir bu baax rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel càkkin jërë ngeen jëf, jaa ngeen jëf mbokk xarit dëkkandoo ci topp gi ak teewlu gi, bàyyi gi ngeen di bàyyi xel également revue de presse bi. Ñu ngi leen ci jaajëfal bu baax a baax, di leen kontaane, di wax ni doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole yéen ñu ñuy teewlu la. Ba tax na rek saa su nekk rek ñu am mbégte bu yaatoo yaatu yaatu ak contentement tamit boo xamante ni am na fees di tàmbale waaye amul fees di yem. Kontaan nañ ci yéen ñépp nag ci topp gi ak bàyyi xel gi, macha Allah. Yee bég nanu, yow maa la wax lii, ñun bég nanu te danoo kontaan ci ni ngeen ñuy bàyyi xel, ni ngeen ñuy toppee. Doole jën ndox la, dañ koy faral di wax, waaye ñun suñu doole yéen la. Waaw, suñu doole yéen la de. Kontaan nan de, kontaan nan, ma ne ko bég nan. Waaw kay, di nuyu waa Thiès, waa Sédhiou, Matam, ci Kicoor, fu waay mën a ne rek di ñu teewlu ak foo mën a nekk, ah ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax, di la kontaane, di la wax ni doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole yéen ñi ñuy teewlu la. Merci beaucoup Sëriñ Abdou Salam Sarr borom tegtal ak jàmm, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax a baax, di la kontaane. Waaw, di jaajëfal bu baax a baax a baax képp ku ñuy bàyyi xel. Waaw, képp ku ñuy bàyyi xel rek ak foo mën a ne rek, ñu ngi lay jaajëfal, di la jox sa wàccuwaay. Waaw, waa Pirum Ndëri, waa Sédhiou, Matam ba ci Kicoor, waa di wax ni Yacine Fall sama rakk ji, yàlla na la Yàlla may xolub muñ. Waaw, moom dafa ñàkk doom ji, di ñaan Yàlla xaare ko ci àjjana gën a kawe, yàlla ko Yàlla def, yàlla na yàggale yeggale ak ndawam fa àjjanay firdawsi ya. Waaye Yacine, yàlla na la Yàlla may yow xolub muñ. Waaw, yàlla na la ko Yàlla defal. Waaw, jaajëf. Di bëggee nag waa Gosaas gépp, di leen wax ne sargal bi incha Allah tey jii la à partir de 20 heures jàpp 21 heures incha Allah rabbi ca mairie ba. Di ñaan Yàlla yóbbu nu ci ak jàmm, ñu amale ko ci jàmm ak salaam. Ok, di jaajëfal ñëpp, di kontaan ci ñëpp nag. Waaw, waa biir réew, bitim réew, soppe yi, fu ngeen mën a ne rek ak fu mën a doon rek, bëgg naa leen, jaajëfal leen, kontaane leen également. Waaw, fu ngeen mën a ne rek kontaane nañ leen. Waaw kay, ba am ngeen jàmm. Ah, tey de moom xanaa nu waxtaane match bi rek, match bi gaynde yi. Waaw, góorgóorlu nan de, doon naa leen wax naa góorgóorlu leen nag ci Botswana, góorgóorlu nan lan doon xaar ci ñoom daal, ñoom def nan ko. Booster naturel waa am na, booster naturel am na 78 453 48 86. Waaw kay, boo ko soxlaa foofu ngay woote. Waaw kay, waaw, gaynde yi góorgóorlu nan, wane nañ seen bopp. Maa la wax li. Ah waaw, ah waaye yow mu yow gaynde yi kay fi mu toll nii nag, wax dëgg nag, buñ waxalee Yàlla rek tey wax rek tax mooy zéro faute nag la leen waroon lépp def nañ ko, fexe nañ ba indil ñu 3 points yi. Waaye nag ñetti bii daal la Sénégal ni daa tuuti.
Sénégalais yi daal ñoom jàpp nañ ni daal way no samba. Sénégalais yi daal nee nañu moom ñett bii moom daa tuuti, mën nañoo dugal a dugal a dugal ba doyal. Waaw, mu tax nañ bàyyi di dóor ci kaay ci góol bi rek, kaw góol bi, tey xool fu ñuy dóor nag. Ah, kuy dóor bul gëm, del xool fi ngay dóor ba gis ko ne ko ca xoy. Waaw kay, waaw kay. Ah, nañuy xool fi ñuy, nañuy xool fu ñuy dóor waay. Ah, nañuy xool fi ñuy dóor, bu ko defee nuy gëmm di dóor normal. Waaw kay, mais nag jaajëfal nañ leen vraiment. Waaw, Nicolas Jackson, war nga xam ne yow attaquant nga, da ngaa war di dugal. Waaw kay, jaajëfal nañ ñëpp nag, bàyyiwunu kenn, fépp fu waay nekk di nu déglu ak foo mën a nekk ci biir réew mbaa bitim réew, jaajëfal nañ la, kontaane la, di leen wax ni doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole yéen la. Kon nag jaajëfal nañ ñëpp, jox leen dig daje ba suba ak jàmm ak salaam. Ndam li moom mënuñu cee teg dara lu dul macha Allah. Loolu dong daal ci renkam lan ci mën a teg, lu leneen loo ci teg rek yàqu. Macha Allah, macha Allah, sàppala.